Continuer sans plus tarder ak tonton Garmi ci biir fàttaliku ci jigéen joo xamante ni, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, ku ko musul xam tamit dégg nga ko, muy Reine Marie Faye, amoon voix bu neex, nekkoon rajo, def carrière boo xamante ni ñun ñëpp ñi ngi rêvé def ko, tonton Garmi.
Na biir.
Jamono ji ñu fulaal lu mel ni cetum ginaar, jiital li fës, bàyyi gannaaw solos nekkin. Jamono ji ñu nërmeelal royuwaay, sàggane ko. Jamono ji ger, topp sa nafsu ak luy xeetu sineebar doon luy gën di fës bis bu ne, ba yaatal fi loraange, musiba ak balaa yi yées. Presse beeg mbooleem yéene kaayam a war a dalal, yëkkatil si ku ne kàddu gu muy gisee boppam, fësal jëmukaay bu ñépp di bokk rafetlu te wéer ko ci suñuy baaxu maam, sukkandiku si ci cosaan.
Ñulug bu matul moom, ku ñuy jiiñ siis lay dal. Boo xamee ne ku ne war naa mën a ñëw toog añ, ñam wi dina doy. Boo xamee ne ku ne war naa mën a toog déglu la, wax ji dina tegu, dana tey, dana dal, da nga xam ne ñëpp a ngi lay déglu. Kenn ñi dégluwu la, du doon ne rek xale fi nekk wala maga fi ne wala baadooloo fi ne. Kilifa ñëpp a ngi toog, ñëpp ngay sóoraale. Dem nga marché wala yónnee nga, dugal nañ la ndugg mu rafet, fexeel togg ko ba mu neex. Lépp man lañ koy indil te man maa ko war a joxe, maa ko war a séddale. Chaîne la, te ku ci nekk tamit nga sóoraale ni waroo yàq liggéeyu ki la jiitu. Mbir mi bi mu egsee ci yow, kooku sonn na bi mu koy indi. Kon nag nga bàyyi xel ci coono gi mu daj, mu bañ a nax saay. Yow it sa liggéey nga def ko ba mu mat. Am na sama benn xarit, Astou Maga Suba, xam naa mu may dégg, sama xarit la, sama doomu ndey la, waaye nee na ma ren da nga néewal, da nga néewal. Xam naa ne suufeel sa bopp lu baax la, waaye yow moom sa bos moom sa façon mu ngi bëgg a jege dof tuuti, ndax yow boo jógee def tànku neen, def tànki neen ci sa biir kër. Barki démb laa dem ci benn xew, ñuy wax sa wax, dégg nga, ñu daal di ne, mu daal di ne billaay kooku ni ma ko soppi, ni ma ko bëggee, su ma ko xamoon fu mu dëkk, dégg nga. Sama beneen xarit Khady Niang daal di ne ko waaw, lu la teewoon nga indi ko fi? Mu ne man maa ko fi indi, ñoo fekk taare nag yaramu neenam ak tànki neenam ak yàlla tere. Léeg-léeg bu ma soloo, am na benn xale lu góor bu nekkoon ci koñ bi, ndeysaan, yàlla na suuf so sedd ci kawam, Chimère Ndiaye, mu daal di ne ah, tey ren télé ñëw na nag. Bu ma soloo, ndeysaan, mu daal di ne ah, ren télé gi. Ma ne ko waa léegi bu dul ñu ne ah, xanaa ren waagu jaay. Man ba fii ma toll nii, man dara dara diisalu ma, dara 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 tàndeelu ma, dara diisalu ma.
Une grande dame des médias, tonton Garmi, voix am, comme ni ma la ko waxee, ñëpp ràññee nañu ko. Coro yokk ci ne bu làkkee olof nga yaakaar ni dégg ko, bu làkkee français nga yaakaar ni déggul wolof. Mu nekk jigéen ju jara sargal, surtout ci ñun ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci même carrière bi que moom.
Waaw, xam nga Bijou Ndiaye, dafa am loo xam ne lii nit ki daf ci war a bàyyi xel, rawatina journaliste. Lépp loo xam ne wax nga ko, su àddina doxee dañ koy tegaat. Kon bëgg jàmm bi nga xam ne ni moom la Oustaz Assane doon wax, ci loolu nga war a jëkk a tënku, ak di ko jëf, ak di ko dox, ak di ko wax, ak di bëgg ak di bañ a yëkkati fitna. Reine Marie Jaxeer su waxee, soo ko dégloo da nga ciy jëlee njariñ, ba pare da nga ci am kontaan ci voix bi nga xam ne nii, macha Allah, xëy na loolu jagle yàlla la. Mais nag am na yoo xam ne nag sa jëfu bopp la, mooy séq ak nit ñi jàmm, di wax jàmm ci sa réew, di ko def linte ak tamit ci sa réew, di seet dimension bi nga xamee ni nii soo ko waxee mën naa indi li Oustaz Assane doon wax, ñàkk jàmm. Nga seet yow li ngay wax, loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo. Moom mi tey dem na, waaye dëgg-dëgg jàmm rek la fi bàyyi. Ba tax tey mu neex a waxtaanee, neex a wan doomu aadama yi. Kon loolu képp koo xam ne kile yaa ngi yëngu ci métier bi, war nga bàyyi ci loolu xel.
Et puis ñoom dañu ñëw, tonton Garmi, ci jamono boo xamante ne jigéen nekk ci média xëj na yombul woon trop. Ay Reine Marie Diakhar Faye, ay Soxna Dieng Mbacké.
Très bien.
Ak en fait c'est de Oui, c'est de grands noms de la presse yoo xamante ne ñoom dañu en fait dañu wane yoon bi, parce que jigéen, comme ni ma ko waxee, yombul woon ñu exceller ci yenn domaines yi.
Annette Mbaye d'Arnouville.
Te jàpp naa ni média daf ci bokkoon. Mais ñoom bi ñu ñëwee, ñun xëj na fekkewuñu ñoom dara ci seen génération bi ñu liggéey. Mais tey li ñu naan histoire, lii mooy njëriñam, parce que dañuy jànge ci ñoom. Te li ñu jànge ci ñoom mooy fexe nañu ba marqué seen empreinte, fexe nañu ba boole seen liggéey ak seen vie de couple, fexe nañu ba boole nekk ci société bi ci wàllu entreprise, mais également nekk ci société bi ci wàllum dundim. Et loolu dafa nekk lu am importance.
Ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy jigéen nekk ndaw di roy ci ñoom, comme je dis tout le temps, lenn rek li ñu war a moytu mooy mujjee puso bi mu réer ci suñuy loxo.
C'est très important. Xam nga, fàttaliku bi li tax mu am solo, parce que à chaque fois nit ñi mën nañ si jàngee si nit ki nga xamante moom la ñuy fàttaliku, si jaar-jaaram ak li nga xamante ni moom mooy itinéraire am, parce que nit ku nekk li nga fi bàyyi rek loolu lañ mën a jànge si yow. Bu dee sofaan la, ñu xam ne sofaan la. Bu dee lu baax la itam, ñu génne ko, wane ko ngir nit ñi mën sa bàyyi xel, parce que loolu la ñuy jëriñante. Ba si Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla di yabal, daf na ko na nga bàyyi xel ñi fi jiitu woon, rawatina maam Ibrahim alayhi salaam, ndax jaar-jaaram ak itinéraire am. Kon ñu mel nii dañ war ñu leen di fësal, mais ñun ndaw ñi itam dañ si war di si jàngee, parce que tamit bu ñu lay wan lu baax te jànge woo si loolu, amul sens. Lu baax bu ñu la koy wan gisee pour nga puiser si, mën a xam fan ngay teg sa tànk, parce que ki Reine Marie mi bii mu génnee àdduna si, ñu bëri si la ñuy door a découvrir sax visage am, parce que dafa effacé woon. Et boo ko daan déglu si rajo, bu waxee rek sa il faut nga voix bi dafa captivante woon, il faut li mu lay wax nga bàyyi ko xel, parce que dana am yar, dana am teggin. Wax nag bu amul yar, amul teggin te yeetewul, amul benn njëriñ.
Dëgg la.
Tonton Garmi.
Waaw, te mi ngi fi jóge woon nag bés boo xam ne bésu it la. Ñu bari sax dëgg-dëgg ràññewuñu woon ne dëgg-dëgg ci bëgg moom dem na.
Dem na, daf leen échappé woon.
Waaw, daf leen échappé woon.
Dëgg la.
Kon daal ku ko gis nga xam ne daal sa xarit Reine Marie, Yàlla dogal na ci moom li gën.
Dëgg la.
Ñu ñaanal ci nag bu baax suñu soppe, suñu xarit bi nga xam ne kii mooy doomam ji baax ji.
Papi Aimé.
Waaw, di Pape Aimé.
Papi Aimé Joseph Faye.
Waaw, moo ko jur ba pare nag formé ko. Mu nekk nag macha Allah ku xereñ tamit nag ci liggéeyam. Waaw, nekkoon na
RFM.
RFM.
Waaw, def na fa lu bëree bëri. Xale bu bari jom la woon. Moom tam ñu ngi ko ci ndokkeel, di ko masowaat bu baax yaayam ju baax jooju la.